Dayfin ataa bil birri wal madadi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe murid yi, yéen ñi dugg ci seen site almouridiya.org, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wii di weeru koor. Waxtaan wii ngeen di waaj a dégg te lépp jëm ci weeru koor gi, Sëriñ Bassirou Mbàkke mu Tuubaa Xelkom moo leen koy defal. Di ngeen ci dégg ab xaaj ci bis bu nekk diirub weeru koor gi yépp, incha Allah. Bismillah.
Ñun jullit yi kon sunu borom daf nu digal ñu bañ a fàtte, bañ a sàggane guddi googu. Yonente bi it jàpp ndalal nañu ci aw yoon wu leer wuñ mën a dundale guddi gi, te mooy soññi gi munu soññi ci ñuy taxaw guddi googu ci at mu ne, ak di ko nattale, ak di ko yuqamtiku, di ko yërndu ci fukki fan yi mujj ci weeru Ramadan. Jàng nañ ci Saxiixu Buxaari ak Muslim, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Yonente bi ni képp ku taxaw guddi laylatul xadar te teg ko ci ak ngëm ak sàkku ab yool, dees na la jéggal la jiitu woon ci say bàkkaar. Kon won nañu ci yoon woow ci lañuy jaar ngir dundal ci sunuy ruu, ci lañuy jaar ngir sàkku jàmm ci suñ jëmmi bopp, ci lañuy jaar ngir sàkku ko ci suñ diggante ak suñu njaboot, ci lañuy jaar ngir sàkku ko ci société bi ñuy dund. Ngir yi woote nañu ci laylatul xadar. Imam Malik dafa wax ni laylatul xadar guddi la goo xam ne dafay wër ci at mépp, waaye li gën a not nag mooy ci biir weeru koor lay nekk. Li gën a not ci biir weeru koor it mooy ci fukki fan yu mujjee lay feeñ. Abu Hanifa ak Shafii yu wax nañu ni ci weeru koor lay nekk, du toxu, waaye li gën a not nag mooy ci fukki fan yi mujj ci weeru koor lay nekk. Siiw nañu jëlee ci Ubay ibnu Kaab ak Ibnu Abbas ak ñu bari ci saxaaba yi, ñu wax ni mooy guddik 27eelu guddi ci weeru koor. Waaye yiw wi ci am rek mooy xër gu jullit yi xër ci di ko sàkku, xër gi ñuy xër ci di ko sàkku ba mën a dundal guddi bare bari. Loolu mooy yiw wi ci am ci nëbb gi ko Yàlla suñu borom nëbb. Waroo xam ne dañuy wax ni Yàlla dafa am mbir yoo xam daf ko nëbb ci biiri mbir, te lum ci nëbb lu ne dafa am njariñ lu tax mu nëbb ko ci. Mooy guddi gi laylatul xadar daf ko nëbb ci biir guddi yi ngir bëgg ñu dundal guddi yépp. Bésu ajjuma dafa am waxtu wow lu ci nit ñaan sunu borom mu may ko ko, mu nëbb ko ci biir bés bi, ci biir waxtu bési ajjuma, ba kenn xamul waxtu wu mu ci doon, waaye daf ko nëbb ngir bëgg nit ki farlu ci bis bépp di ci ñaan sunu borom. Am na julli gu muy wax asalaatul wusta, muy julli gu digg doomu gi, te bi alquran di wax dane xaafidu ala salawaati wa salaatil wusta, mooy na ngeen di wattu julli yi, rawatina julli gu digg doomu gi. Ñu wax ni julli googu nag sunu borom daf ko nëbbu ci biir julli yi ngir bëgg nit ki wattu julli yépp, ndax julli yi juróomi julli la, waaye goo ci jàpp rek jàpp ni moo nekk ci digg ba, ñaar dañ koy daal di seq. Ñi nee nañ julli timis la, ndax gee ak fajara ko féete ne, tisbaar ak takkusaan féete ko nii, kon julli timis la. Ñi ne déedéet, asalaatul wusta julli fajar la, ndax timis ak gee ko féete kaw, tisbaar ak takkusaan féete ko nii ci bëccëg bi, kon fajar la war a doon. Ñii déedéet, tisbaar lay doon, bu ko defee timis ak takkusaan ak timis féete ko ci wet gee, gee ak fajar féete ko ci wet gi. Julli gune am na ñu ko tànn ni mooy asalaatul wusta, waaye loolu sunu borom daf ko nëbbu ngir bëgg julli bi farlu ci julli yi juróom yépp. Mu ni al ismul azam sunu borom daf ko nëbbu ci biir turam yi ngir bëgg nit ki di ko ñaan ci tur yépp. Naka noonu sunu borom dafa nëbbu ngërëmam ci topp ko ngir bëgg nit ki farlu ci xeeti topp Yàlla yépp. Mu nëbbu meram ci moy ko ngir bëgg nit ki di moytu xeeti mooy Yàlla yépp. Sunu borom nëbbu waliyu ci biir jullit yi ngir bëgg jullit yépp nga di leen warmaal, ndax xamoo ko mu ca.
Sunu boroom nëbbu bés penc nit ñi ngir bëgg jamono bu ne nit ki di ko waajal, di ca tiit. Sunu boroom nit ku ne def ko nëbbu ab digam ngir bëgg jamono bu ne nit ki di waajal dig boobu te xam ne di agsi la. Kon juróom-ñeenti mbirango yooyu sunu boroom daf ko nëbbu ci biir juróom-ñeent ngir bëgg nit ki am ak farlu. Xikma boobu moo tax mu nëbbu ko.
Jërë ngeen jëf. Almouridiya.org mi ngi leen di dig daje ëllëg ak jàmm ci beneen jotaayu wax.